Tey tiis wi Sénégal yendo démb, accident gu métte métti am ca yoonu Louga. Yéen cabinet lañ ca jot a wàññi ci bakkan yañ ca roto toll nañ ci 20 doomi aadama ak ñeent yoo xamante ne seen bakkan ñàkk nañ ko ci googule accident, 50 ak yu toftal ya ca jëlee gaañu gaañu yu métte métti. Yéen cabinet ña ca gën a méttitle ci googule accident bokk na ci gox bi di Saldé ak arrondissement bu Kaskas. Loru nañ ca ndax seen doom faatu nañu ci yooyu le accident. Yéen cabinet ñu dégtal ne nguurug Sénégal moom joxoñ nañu baaraamu tuuma borom woto wa, ndax woto wa daanaka jagut ak itamit na mu doon dawee baaxut, yeboon ba fees del. Bu ñu sukkandikoo ci jor ngi ñu denk wàllu kaaraange bi réew mi, Antoine Félix Diome, ay kàddoom ci Walf Quotidien. Yéen bi gis ne tey Sénégal a ngi ci tiis, Sénégal a ngi ci dëj. Yéen bi di Le Quotidien wutali yoonu Île à Morphil ne ña ngay jooy seen doom, ndax ñu bari ci ñoom jot nañoo ñàkk seen bakkan ci googule accident am démb ca yoonu Louga. Yéen bi xayma ga jox nañu ne lu toll ci 20 doomi aadama ak ñeent ñoo ca faatu, am ñu ca jëlee gaañu gaañu yu métte métti. Yéen cabinet bis goge fa mu baw ak fa mu jaar benoone muy jub si Louga ak ba muy këpp, yéen bi moo ñu ko yeggee. Yéen bi di L'Info ne li am tiis na lool, foo ko natt ci métit weesu na ko, ndax ña ca jot a faatu. Yéen bi di ñu fàttali sax ne Sénégal a ngi jooy ña faatu woon ci accident goge ca 6 kilo ca yoonu Kaffrine, rongoñ yi feraguñu. Tey ji Sénégal ñu tàggewaat leen ñeneen ñoo xamante ne faatu nañ ci accident ci yoonu Louga. Yéen bi di ñu ko leeralal ci xëtam bu njëkk. Ci diir gu gàtt ñi jot a faatu ci accident, lim nga toll na ci 70 doomi aadama ak juróom benn. Mu ngi ci yéen bi di L'Info. Yéen bi di 24 heures ne ña ca ñàkk seen bakkan lim nga bari na lool, bokk na ci woto baak na mu daan dawee fa mu jógee ba noone muy jub si Louga ak waxtu taw goo xamante ne woto gaa ko doon daw. Yéen cabinet am ñu ci joxoñ baaraamu suuf, baaraamu tuuma chauffeur sa xel yamu daan daw ba noone muy wàcc talibak woto ba di saaraan ba këpp, pneu ya féete kaw. Bokk na ci ña ca jota ñàkk seen bakkan. Yéen cabinet ay tutank bari nañ ca lool. Yéen cabinet di Turbine ne accident goge am ca Ngën Saar booy dugg Louga bokk na ci wàllu surcharge ak vitesse gamu doon daw. Ñaar yi le moo sooke lu toll ci 20 doomi aadama ak juróom faatu ca. Yéen cabinet sax jawr gi ñu dénk wàllu kaaraange bi réew mi, Antoine Félix Diome, xam ne oto ba la mu yeboon ëpp na, ndax 60 doomi aadama la waroon a yëpp, dem na sax ba yeb lu tolloo ko 70 doomi aadama ak juróom benn ci googule woto ba noone accident ba di am. Bougane Gueye Dany ne li am ba des mooy nañu jël matuwaay yi war fexe ba gantal ak i tamit wut pexe ci li faral di xew ci accident yeeg woto yi nga xamante ne da say su ne ñu ngi jur loraange ci askan wi. Taliba ngi faat ay bakkan, na nguur gi jël matuwaay. Bu ñu sukkandikoo ci Bougane Gueye Dany. Yéen kaabi di Réew mi Quotidien xëy duñu ko leeralal la xewoon ca 6 kilo, daanaka moo xewaat démb ca Louga. Yéen cabinet bakkan ya ca rot ci xayma 24 lañu, am ñi ci jëlee gaañu gaañu ba ña nga ca lalu hôpital. Yéen cabinet di Réew mi Quotidien xëy duñu ko leeralal. Le Peuple Quotidien Louga ak fa ko jege démb daanaka ci dëj lañu yendoo, 20 doomi aadama ak juróom yoo xamante ne ñoo ca faatu. Yéen cabinet woto gaa nga jóge ca Île à Morphil, bokk na ci accident googe jur na sax ñu nemmeeku hôpitalu Louga na mbir ya waroon a demee ci wàllu yeneen ak yeneen daanaka demeewu ni ndax ñàkkum jumtukaay. Yéen bi nga xamante ne mooy Sud Quotidien mu ngi ñu koy dégtal googu de accident gu doy waar lool, metti lool ca Louga. Yéen cabinet accident googeek 20 doomi aadama ak ñeent ya ca faatu, ñoo xamante ne ci xayma sax 22 ñoo ci faatu ci saasi gannaaw bi accident bi amee. Am na ci ñeent xale ay tout tànk la ñu ñàkk nañu seen bakkan. Yéen cabinet la ñu xayma gum ci accident yi amagum daanaka ci diir gu gàtt lu toll ci 70 doomi aadama ak juróom benn yoo xamante ne ñoo ca faatu. Yéen cabinet d'évidence ne ndax matuwaay ak mesure yi nga xamante ne moom la nguur gi jëloon gannaaw accident gi amoon ci 6 kilo, fan la mesure yooyu le féete, fan la toll, ndax chauffeur si jëfee nañ comme déet gannaaw li xew démb ca yoonu Ngeen Saar foofee ca Louga. Yéen cabinet di Le Soleil ne bokk na ci dérapage woto ba saaraan bi noonu muy këpp. Yéen cabinet lu toll ci 20 doomi aadama ak ñeent ñoo ca ñàkk seen bakkan, 52 jëlee ci ay gaañu gaañu yu metti. Yéen cabinet xëy ñu ko leeralal chauffeur bak mënatul woon a daanaka tey woto ba ci waxtu taw bi, woto ba saaraan ba pëna ya féete kaw foofee ci wetu dëkk bi di Maka Bragay. Yéen bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Gox yu bari nag ca Île à Morphil jot nañ ca loru foofee ca diwaanu Podor. Yéen bi di Le Soleil moo ñu ko yëggee. Yéen kaay geneen di Source A mu ngi ñuy dégtal li nga xamante ne moo xew ci yile mbir di accident. Yéen bi ne ñu ngi koy jooy ci Jamono ji waaye nag géej gaa ngi jur loraange ci waxtu wi de. Gannaaw bu ñu xaymaa ne Maroc bokk na ci bërëb goo xamante ne fa la ñu bari di jógee jël gaalu loo coy wutali bitim réew, waaye nag ci classement yi Sénégal moo ci ñaareeri réew yoo xamante ne la fay jógee ci ay doomi aadama wutali bitim réew, Barça wala Barsaq, lim ga takku na lool. Mu ngi ci yéen kaabi di Source A. Yéen kaabi di Yor Yor gi di ñu xaymal ne nguurug Sénégal, njiitu réew Macky Sall, buñ ko falee ci bopp réew mi ba tey 12 at, lu fi faatu ci ay bakkan lim ga takku na lool. Ay bakkan rot nañ ci tali bi, ay bakkan rot na ci immigration clandestine, Barça wala Barsaq, ay bakkan rot ci géej gi, ñay lab say su ne. Yéen kaabi yor yor gi jànge ci ne mbir yi doy na waar lool. Mu ngi ci yéen kaabi. Yéen kaabi di Le Mandat xëy duñu jàngatal géopolitique beek ñi fas yéene dagaan baatu askan wi ak ñoo xamante ne daanaka yoon tegu na ci seen ndodd. Yéen kaabi di Le Mandat ne bii de élection présidentielle, lu bees ak lu mun a bett ñëpp mun na caa am. Yéen kaabi di Les Échos ne di am ba des mooy ay député Yewwi Askan Wi bëgg nañu ñu neenal lépp loo xamante ne woote nañ ko keroog ci Assemblée nationale, dem fi bokk na ci jële fi kër yi ne loolee nañ ko neenal. Bokk na ci tamit ànduñu benn yoon ci Karim Wade, Khalifa Sall mun a doon candidat ci élection présidentielle ñu jëm. Yéen kaabi di Stade ne lu jëm ci mercato bi, gannaaw Jackson ak Ismaïla Sarr, yéen kaabi ne Boulaye Dia ak Habib Diallo, ñoom ñaar ñile, kan mooy doon titulaire ci poste numéro 9? Laaj dagu sampu. Ngeen kaabi di Suñu Lamb ne Gris Bordeaux, Ama Baldé, combat googe war nañ ko amal ci weeru octobre gi ñu jëm, waaye nag Fass ne déet, bu sañoon combat gi ni mel ñu dàq ko ba jëmi jamono, décembre baax na wala janvier 2024, bu ñu sukkandiko ci Gris Bordeaux ay kàddoom ci Suñu Lamb. Lii tënk la woon ci xëtu yéenekaay yi, daañ ci dikkaat ci faram-fàcce na mu gën a yaatoo ci xibaaru digg bëccëg.